Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Ba léegi ñi ngi ànd ak yéen ci tool yi Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal. Tey nag ñu taxawal kenn ci kilifa yi ñi nga xam ne ñoo yor ci wàllum tool bi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar.
Gannaaw bu ñu sante Yàlla, ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant bu baax Sëriñ Tuubaa ñu suñu yaakaar, di am mbégte bu baax it ci dellusiwaat gi dellusiwaat tool yi ren. Yàlla def ñu fekkewaat ko ci jàmm, bu dellusi ci jàmm, liggéey ko ni ko sëñ bi bëggee. Di sant sëñ Mourtala mi nga xam ne moo ñu sant liggéey bi, teg ñu ci tool yi, ñu ànd ak jëwriñ nekk tool bi liggéey bi. Di ko ñaan sama borom mu yàgg fi te wér, lim liggéeyal Sëriñ Fallu lépp liggéey ko sëriñ bi, sama borom àggale ko ci barke Sëriñ Fallu. Di ñaan itam sëñ Mbàkke Mariam mi nga xam ne moom la jël liggéey bi teg ko ci loxoom, mu ànd ak waa këram ñëw liggéey si ko, sama borom yàggal ko, defal ko wér, defal ko mboolem njaboot gi mu àndal ak mboolem ñi mu àndal ñëpp, ay rakkam ak mboolem taalibe yi, defal leen tam wërsëg ak wér woo xam ne danañ ko mën a liggéeyee tool yi. Gannaaw bu léegi di sant itam njaboot sëñ Daaru Asan gépp, ndax ñoom ñëpp ñëw nañ jàpp ànd ak sëñ Mbàkke ci liggéey bi. Gannaaw loolu itam tool yi moom ñun ñoo gis ñun ñëpp nii, ndax sëñ bi bu ñu demee ba liggéey bu mel nii taxaw te mu bëgg kilifa gu ko ci jàppale, bi mu xoolee dafa xalaat am yaakaar ci sëñ Mbàkke Mariam, xam ne bu ko joxee ni mu ko bëgg dina ko amee. Loola it yaakaar ja dafa lu faw ko njortam sax la ci gis, ndax nam ko jàppe woon lu ko njortam sax gis na ko ci liggéey bi, ndax xam na ne at bu jot ñun dañuy yokk tool yi, waaye saa yu ñu ko yokkee itam bu njëkkee da ngeen di mel ni maanaam tool yi yokkuñu ko, day mel ne boobu ngeen gën a jaaju, boobu ngeen gën a taxaw, boobu ngeen a farlu, ndax tool liggéey bi ren ku ko xooloon wër ko da ngay jàpp ne ku liggéey si da nga fi def ay bis, ngeen liggéey ko 3 fan. Kon loolu xam nañ ni pas-pas la ak taxawaay ak jàpp. Ñun ñi nga xam ne mag sëñ Modou Mourtala mi nga xam ne sëñ bi ñoo tekki tool yi di ñu ko toppatooloo, sëñ Altaan ñu ngi ñoom ne fi féete ci tool yi ak Malick, ñoom gis nañ ni liggéey bi ñun amoon nañu tiitaange, jàppoon nañu wax dëgg Yàlla du demee nii, waaye nag Yàlla dogal na bi ngeen ñëwee gis nañ ni lañ doon seenu démb, gisoon ko démb ngeen taxaw ko tey dafa raw. Loolu nag tàmbaliwut tey, ndax yaakaar naa ci sëñ Daaru Asan la tàmbalee ak sëñ bi jaay ci sëñ Baye Fall, jaay ci sëñ Cheikh Mariam, kilifa gi ma fi teew ci waa kër sëñ Tuubaa yi liggéey liggéey bu kawe njort moom bu ñëpp wax. Kon bu ngeen defee lii war a bette, ndax loolu yàgg ci kër gi la, du lu bees, yàgg na fi, day gën a firndewu tey rek, waaye lu yàgg ci kër sëñ Daaru Asan la, du lu bees. Maanaam yoonu murid lu ne def nañ ko fi ci liggéey, ci taxawaay ak pas-pas. Kon bu ñu defee lii tey du lu bees, du lu bees. Te tool bii nag dafa am lu ci am. Sëñ Mourtala mi ngi koy liggéeyal bi fi sëñ Saliou nekkee di liggéeyloo Alaaji Baara, sëñ Mourtala moo daan nekk jëwriñ ji fii di ko taxaw, di taxaw liggéey bi ba fii sëñ Modou Bousso Dieng bi fi nekkee bi atum porma fii lañ wax, sëñ Modou waxoon ne ku fi for bloc, sëñ Modou ci boppam ñëwal na fi boppam ca fajar ga for fa ab pot soo ko ñibbi Touba ci tool bii. Kon sëñ Mourtala mi fi liggéeyal dafay liggéeyaloon ay kilifaam ba tey ñu ko fi liggéeyal. Kon loolu du lu num du asaar. Kon loolu ñu ngi sant bu baax a baax, di ñaan sama borom dafa ñu ko fekk na gën déwén. Ñun nag dongo yi doon sànni kàddu lañ rek, sëñ bi moom mooy liggéey bi, ay dongo la lañ. Di nuyu suñu soxna si soxna Kiné Gueye, moom it bokk ci seen njaboot, bokk ci yéen, ànd ñu ànd ak ñun liggéey bi, ñu ngi ko nuyu baax moom di ko sant. Jërë ngeen jëf.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.